Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi alkiram. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Mbokk yi ñuy seetaan ci seen YouTube bi, jaarale ko seen chaîne bii di Diaspo TV, ñu ngi dellusiwaat ak yéen seen émission bi di Xam si Diine, ngeen ci ànd ak seen mbokk Imam Serigne Niass. Ñu leen di wax ne asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Su ko defee tey ñu ngi waxtaanee waat ak yéen ci julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yan njëriñ la am ak tamit lan lay indil doomu aadama fii ci àdduna, waaye tamit fa la ñu jëm ci àllaaxira tamit. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla subhanahu wa taala moo ko tànnal boppam ci mbindeef yi, teg ko fu mu tegul kenn nag ci mbindeef yi, bëgg ko lool, jox koy tamit maqaama moo xam ne jox ko kenn ci yonent yi. Moo tax kon lu waay mën a def, lu waay mën a dugg, lu waay mën di taxaw, lu waay mën di def, soo bëggee am réussite àdduna ak àllaaxira ci loolu, boole ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Soo ko defu rek, suñu Borom subhanahu wa taala du ko nangu, ndax maqaama mi mu jox Yonent bi alayhi salaatu wasalaam la. Ndax tamit moom Yonent bi alayhi salaatu wasalaam moom kese la Yàlla subhanahu wa taala jël aw tëram lënkaleeg ak tur Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ba tax foo dem daal lu gën a bëri, boo fekkee laa ilaha illallah, loo ciy teg mooy muhammadun rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax gis nga même julli mi nga xam ne Yàlla subhanahu wa taala daf ko fonk lool, jox ko daraja joo xam ne wala jox ko martaba boo xam ne jox ko benn jaamu Yàlla ci jaamu Yàlla, saa booy liqaam da nga ciy boole Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Da nga naan ashhadu an laa ilaha illa Allah, waaye tamit loo ci teg wa ashhadu anna muhammadan rasulullah. Loolu lu muy wene mooy màggaay bi Yonent bi alayhi salaatu wasalaam am ci kanamu Yàlla subhanahu wa taala, waaye tamit daraja joo xam ne Yàlla subhanahu wa taala jox na ko Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ak considération boo xam ne Yonent bi alayhi salaatu wasalaam suñu Borom subhanahu wa taala. Gis nga tamit même booy noddu, noddu yëpp tamit, hayya ala salaat, hayya ala falah, yooyu yëpp boo ci ne loo ci def, boo nee allahu akbar, allahu akbar, boo nee ashhadu an la ilaha illallah, loo ci def mooy wa ashhadu anna muhammadan rasulullah. Gis nga tamit kon Yàlla subhanahu wa taala ni mu màggale Yonent bi alayhi salaatu wasalaam foofu. Moo tax kon lépp lu jullit bi def, su ci bëggee am ndamul àdduna ak àllaaxira, na ci jaarale Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci diggante bi. Bu defee suñu Borom subhanahu wa taala mën. Moo tax ndeysaan kilifa gu mag ne raamal wara nayla fadlin musriina lahu wal fadlu inda rasulillahi qarrar. Nee na doomu aadama yi ñu bëri dañoo tëb la ñuy wuti ci ak mbaax, yaakaar ne Yàlla subhanahu wa taala moo ko yor. Dëgg la, Yàlla subhanahu wa taala moo ko yor, waaye dafa am ku ko dénk, mooy Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ñi ko teel a xam nag moo tax ñoom tëb ñu directement rek dem ci Yàlla subhanahu wa taala, ndax xam nañ ne li ñuy wuti ci mbaax, li ñuy wuti ci ak ngëm, li ñuy wuti ci ak aw yiw, Yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ko yor. Ñu taw ñoom wutale Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, Yonent bi alayhi salaatu wasalaam teertu leen, tatagal leen, jox leen i tamit li nga xam ne moom lañ bëgg a ginnaaw bu mu leen yóbboo ci Yàlla subhanahu wa taala. Moo tax mu ne raamal wara nayla fadlin musriina lahu wal fadlu inda rasulillahi qaraaru. Su ko defee tey ñi waxtaane kon nag jëmm jooju, julli ci moom, yan njëriñ lay indi doomu aadama fii ci àdduna ak àllaaxira. Ndax boo xoolee julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla subhanahu wa taala moom moo ko njëkk a def ba pare santaane ko. Ndax boo demee ci Alxuraan sur Ahzab, mi ngi ne inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Nee na Yàllaa ki yonentam ak Yàllaa ki malaakam, ñoom ñëpp ñu ngi julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ñu ngi julli ci Yonent bi sallallahu. Kon nag yéen ñi nga xam ne gëm ngeen man Yàlla, gëm sama malaaka yi, gëm sama yonent yi, gëm sama dogal, gëm ne bis a ngi ñëw maa ngi yéen dana tase, ma fay leen la ngeen def ci lu baax, yokkal leen ko, waaye tamit la ngeen def ci ay ñaawteef ma delloo leen ko bu ngeen ko tuubul. Kon yéen ñi mi am ngëm-ngëm gu toll noonu, dee leen julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax mu ne inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Kon dee leen julli ci Yonent bi alayhi salatu wasalaam di sëlmal. Moo tax yenn borom xam-xam sax nee nañu nit ki su dundee ba faatu ci diir bu yàgg ci lislaam te musul julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, bu dee dem sawara. Ndax tamit bàyyi na benn santaane Yàlla boo xam ne suñu Borom subhanahu wa taala, te amoon na possibilité def ko. Ndax julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam soxlawul ngay amul laab, déedéet, soxlawul nga taxaw, soxlawul nga toog, soxlawul nga tëdd, foo mën nekk rek, saa bu sa xel nekkee ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam wala nga dégg ñu tudd turam rek, jullit ci moom. Moo tax kon kooku tamit Yàlla subhanahu wa taala moo ko njëkk a wane, ndax tamit santaane la boo xam Yàlla nee na man maa ngi ci biir di ko def, samay malaaka ñu ngi ci biir di ko def, kon nag def leen. Kon nag loo xam ne Yàlla subhanahu wa taala moo ko def, malaaka yi di ko def, Waaye yow doomu aadama bi nga xam ne doomu aadama simple nga, soo ko defee tamit wàññiwul Yàlla subhanahu wa taala, waaye tamit wàññiwul ci daraja Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dara, ndax Yàlla subhanahu wa taala defal na ko ba pare. Waaye malaaka yi nga xam ne tamit ñoom du ñu mooy Yàlla, du ñu lépp loo xam ne suñu Borom subhanahu wa taala def leen ko sant, dañ ko, ñoom ñu ngi koy defal Yonent bi alayhi salaam. Kon yow mii doomu aadama, soo taxawee ne man du ma ko def ndax Muhammad nangam ak nangam, wala ngay ŋàññi Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, sa toroxtaange àdduna moom ngay nexew, waaye tamit sa toroxtaange àllaaxira rek ci ngay nekk, waaye du wàññi Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dara. Moo tax Yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ne: "Akthiru min as-salaati alayya fi yawmil jumaa." Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne: dee leen baril bisu àjjuma lu ngeen di julli ci man, dee leen baril bisu àjjuma lu ngeen di julli ci man. Ñu ne ko ak ban? Mu ne waaye laylatul jumaa, bisu àjjuma yi tamit dee leen baril li ngeen di julli ci man. Julli ci Yonent bi nag sallallahu alayhi wa sallam dafa bari ay xeet, dafa bari nuñ ko tëggee, waaye bi ci gën a gàtt daal mooy allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Doy na, allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Saa yoo saxee looloo rek am nga julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Moo tax mu ne dee leen bari lu ngeen di julli ci man bisu àjjuma ak guddik àjjuma. Mu ne fa man faala dhalika kuntu lahu shahidan wa shafian. Nee na képp koo xam ne yaa ngi julli ci man bisu àjjuma wala guddi àjjuma, kuntu lahu shafian yawmal xiyaama wa shahidan. Nee na bi yawmal xiyaama dinaa la seede ne suñu Borom subhaanahu kii day bari ne lu daan julli ci man, waaye tamit bu yawmal xiyaama dinaa la ràmm man Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Hadis bi ku ko yëg, ki ko nettali mooy al Bayhaqi, jële ko ci Ahbar. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne bisu àjjuma, guddi àjjuma, dee leen bari lu ngeen di julli ci man, ndax képp koo xam ne yaa ngi julli ci man bisu àjjuma, yaa ngi julli ci man guddi àjjuma, bu yowmal xiyaamee dinaa la ràmm, waaye tamit dinaa la seede ci kanamu suñu Borom ne yow santaane suñu Borom bi waxoon ne yaa ayyuhal lazina aamanu sallu alayhi wa sallimu, yow yaa ngi koy def. Benn bi gis mooy Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na akthiru min as-salaati alayhi, bari leen lu ngeen di julli ci man, bari leen lu ngeen di. Fee àjjuma la waxoon ak guddi, fii nag waxul benn waxtu, daf ne rek akthiru, akthiru min as-salaati alayhi, bari leen lu ngeen di julli ci man. Ñu ne lu tax? Mu ne fa inna salaatakum alayya maghfiratun li dunubikum, ndax julli yi ngeen def ci man def leen di faral seeni bàkkaar. Wala boobu njëriñ, yaa ngi def santaane Yàlla subhanahu wa taala, waaye ndeke tamit saa yoo ne allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim bi gën a gàtt, Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne Yàlla faral na la say bàkkaar. Moo tax mu ne fa inna salaatakum alayya maghfiratun li dunubi, seen julli yi ngeen julli ci man def leen faral seen bàkkaar. Watlubu lil darajati wal wasila. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne dee leen ma ñaanal Yàlla dara, ma darajat rafia, waaye tamit wasila bi nga xam ne moo tudd moom moo ci Yàlla neen ñaanal ma ko. Fa inna wasilati inda rabbi shafaatul lakum. Nee na wasila bi nga xam ne moom laa bëgg ci suñu Borom subhanahu wa taala, su ma ko amee moo di ne bu yowmal xiyaamee dinaa leen ràmm. Hadis bi ko indi mooy Ibnu Asakir, jëlee ko ci an Hasan Ibnu Ali. Gis nga foofu tamit am na sew-sew bu fi nekk. Nee na maghfiratun li zunubikum watlubu li darajata. Gis nga Yonent bi alayhi salaam waxoon naa ci suñu waxtaanee waasu ne saa booy ñaan Yàlla subhanahu wa taala boole ci julli Yonent bi alayhi salaam. Moo tax Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne julli leen ci man ba pare, su ngeen jullee ci man ba pare, Yàlla subhanahu wa taala jéggal leen seeni bàkkaar, te seeni bàkkaar setee, lu ngeen ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu nangu ko. Kon su boobaa julli ngeen ci man, def ngeen charte bi war ci, waaye Yàlla subhanahu wa taala jéggal na leen seeni bàkkaar, laab ngeen ci ay bàkkaar, lu ngeen ñaan Yàlla mu nangu ko. Kon su boobaa nag na ngeen ma ñaanal Yàlla mu may ma al wasila. Gis nga la Yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon fee ne ñaan dafay am charte yu ñu koy defar tërle, feeñaat ne fii. Nee na julli leen ci man, Yàlla jéggal leen seeni bàkkaar, te ku say bàkkaar set boo ñaanee Yàlla subhanahu wa taala. Moo tax mu ne su ngeen jullee ci man ba seeni bàkkaar set, kon nag na ngeen ma ñaanal Yàlla mooy al wasila wa darajat rafi. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ne ci benn xadis yi tamit ne njëriñul ba tey dem ci njëriñul julli ci moom, nee na aataani aati min inda rabbi azza wa jalla fa qaal man salla alayka min ummatika salatan kataba Allahu lahu biha ashra xasanaati. Nee na dama tëdd ba guddi, benn waay ñëw ci man ne ma suñu Borom subhanahu wa taala nee na képp koo xam ne julli na ci yow ci sa xeet bi benn julli rek la wax, Yàlla nee na benn julli googu mu julli danaa ko ci bindal 10 daraja, mun 10 aw yiw. Gis nga Yàlla subhanahu wa taala ni muy fay. Boo nee benn allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim benn yoon rek, Yàlla bindal la 10 tiyaaba. Wa maha anhu ashra sayyi'atin. Yàlla subhanahu wa taala faral la ci 10 ñaawteef, 10 bàkkaar yoo defoon ci benn salaatu ala nabi bi.
Yàlla bindal la ci 10 tiyaaba, waaye tamit faral la ci tamit 10 bàkkaar. Yemul foofu de, wa rafaa lahu asra darajatin, Yàlla subhanahu wa taala yëkkati la ci 10 daraja, wa radda alayhi misluha, Yàlla subhanahu wa taala delloo la lu mel noonu. Gis nga kon julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam li muy jëriñ. Loolu Yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ko mu waxaat ci benn xadis moom Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne: "Assalaatu alayya nuurun ala siraat, fa man salla alayya yawmul jumaa 80 marratan gufirat lahu zunuba 80 aman." Rawahu Daaraqutni. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam neen julli ci man day, bàyyi leen xel ne bu ngeen di jéggi yowmal xiyaam siraat, julli yi ngeen doon def ci man mooy nekk leer di leen niital fa ngeen di jaar. Julli yi ngeen def ci man bu yowmal xiyaamee, su ngeen di jéggi siraat, julli yooyu mooy ñëw nekk ab làmp wala nekk leer goo xam ne moo leen di leeral fi ngeen di jaar bu ngeen di jéggi siraat. Kon kay fa man salla alayya yawmul juma, képp koo xam ne bisu àjjuma julli nga ci man 80 marratan, 80 yoon, mooy 80 fois. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne bisu àjjuma soo jullee ci man 80 yoon, xufira lahu sunuba 80 aman, Yàlla subhanahu wa taala dina la jéggal bàkkaar yu 80 at. Mu mel ni kon benn julli bu nekk rek at lay tolloo. 80 ci bisu àjjuma mooy 80, mooy 80 fois allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na boo ko defee 80 yoon, mooy 80 fois, Yàlla subhanahu wa taala jéggal la bàkkaaru 80 aman, 81 ans, 80 ans. Ki nga gis kon benn julli bu nekk rek at la la ci Yàlla subhanahu wa taala di fee. Xadis bii ko ñu génneel mooy Daaraqutni. Kon gis ne foofu julli ci Yonent bi alayhi salaam kenn mënul wax li ci nekk ci ay njëriñ. Xanaa kay dañ ciy indi ay xadis yoo xam ni pour rek nit ñi war a mën a góorgóorlu, xam ne Yonent bi alayhi salaatu salaam du moroomu nit ñi, xam ne Yonent bi alayhi salaatu salaam fi ko Yàlla teg tegu fi kenn, xam ne Yonent bi alayhi salaatu salaam kenn waru koo foyee. Moo tax ku ko foyee fii ci àdduna, Yàlla toroxal la fii ci àdduna, waaye tamit toroxal la àllaaxira tamit fa nga jëm. Kon tey tamit nañu bàyyi xel ci Yonent bi alayhi salaatu salaam, jox ko li nga xam ne moom lañ ko war a jox ci gëdd, waaye tamit màggal gi nga xam ne tamit moom lañ ko war a màggal tamit, ñu màggalee ko ko moom Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ci xadis boo xam ne Abdurahmaan ibn Awf mu ne: qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, jaani Jibrilu alayhi salaam fa qaal, ya Muhammad, laa yusalli alayka ahadun illa salla alayhi 70,000 malikin, wa man sallat alayhi almalaika kaana min ahli aljanna. Abdurahmaan nee na Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na Jibril dafa ñëw ci man ne ma: yow Muhammad, xamal ne day amul kenn koo xam ne dana julli ci yow benn yoon lu dul ne Yàlla subhanahu wa taala yónni 70,000 malaaka, maanaam 70 malaaka ñu julli ci moom. Maanaam ku la ñaanal benn yoon rek, Yàlla yebal subhanahu wa taala 70 malaaka ñu ñaanal ko. Ku julli ci yow benn yoon, Yàlla subhanahu wa taala yebal 70 malaaka ñu di koy ñaanal. Te tamit Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, fa man sallat alayhi malaaka, képp koo xam ne, waxuma sax 70 malaaka, waaye gis nga benn nit, benn malaaka kere kere kese kese kese, Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ku ñu ñaanal julli ci yow rek, Yàlla subhanahu wa taala ne yow da nga dem àjjana. Benn malaaka kese bu la ñaanalee julli ci yow, Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne da ngay dem àjjana. Waxuma laa nag 70 malaaka. Kon buñ jullee ci yow foo jëm? Waxuma kay kon, mais yow ci sa bopp, waaye sam njaboot tamit, waaye ñi aju ci yooyu tamit mën nañoo dem ci àjjana ci loolu tamit. Kon tamit ñu bàyyi xel loolu, xam ne Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, Yàlla subhanahu wa taala jox na ko maqaama moo xam ne jox ko kenn tamit. Kon nañu góorgóorlu ci julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, waaye tamit nañu xam ne tamit Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mooy ki nga xam ne moom la Yàlla subhanahu tànnal boppam. Léegi nag bari na ay façon, bari na ay façon. Am na lu ñuy wax salaatul ibrahimiya. Salaatul ibrahima mooy bi nga xam ne moom la ñuy def ci biir julli gi bu ñu julli li gën a bari. Salaatul ibrahima yow boobu tamit nag bari na ay façon yu ñu ko tëggee, waaye bi ci gën a siiw nga xam ne moom lañ ci gën a xam moo di ne: allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallayta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamina innaka hamidun majid. Boobu mooy bi nga xam ne mooy salaatul ibrahima, te ñu di koy def ci suñuy julli farata, ci suñuy rakaa bi mujj bi, taaye bu mujj bi nga xam ne bu ñu taaye pour sëlmal, foofu lañ koy defee. Loolu lañ tuddee salaatu ibrahima. Loolu benn façon la tiji salaatu ala nabi. Waaye tamit am lu ñuy wax salaatul fatihi. Salaatul fatihi nga xam ne Xutbu yeeg awliya yeeg ñu bëri jëfandikoo nañ ko, waaye xam nañu tamit ni nga xam ne moom la amee solo ci wàllu ñaan, waaye tamit ni mu amee solo tamit ci kanam Yàlla mooy allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatihi lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratil mustaqim wa ala alihi haqq qadri miqdari azim. Daanaka boo xoolee nit ñu baax ñëpp, awliya lépp, aqtaab yëpp, ku ñu nekk jëfandikoo ko mo salaatul fatihi bu loolu la ñuy wax salaatul fatihi. Moo tax ñu bëri bu ñuy ñaan Yàlla subhanahu wa taala dañ koy jiital seen ñaan, ndax xam nañ ne bu ñu ko jiitalee seen ñaan rek, waaye tamit suñu Borom subhanahu wa taala dina nangu seen ñaan. Kon loolu mooy salaatul fatihi. Am na tamit li ñuy wax salaatul xadaul xaaja, mooy allahumma salli ala Muhammadin salatan tunajjina biha min jamil ahwal wal afat wa taqdi lana biha jamil hajat wa tutahhiruna biha min jamil sayiat wa tarfauna biha indaka ala darajat wa tuballighuna biha asal xayat min jamil xayrat fil xayati wa ba'da al mamat. Loolu la ñuy wax salaatul ahwal, maanaam salaat, maanaam julli gi nga xam ne tamit day di indi ay kii. Loolu tamit façon julli la tamit. Am na tamit lu ñuy wax salaatu annabi, salaatu annabi, salaatu ummiya. Dañuy wax ñu salaatu ummiya, ñu koy tuddee salaatu ummiya, mooy allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nabil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim taslima. Yooyu yëpp ay façon julli la yoo xam ne Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nañ koy jullee, nañ koy bàyyi xel aussi tamit. Kon tamit ñu gis ne nañu bàyyi xel tamit ci julli Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du kenn koo xam ne mën naa yem ak moom ci wàllu daraja, waaye tamit nañu bàyyi xel ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Yàllaa ko tànnal boppam, kon nañ ci góorgóorlu bu baax a baax a baax. Lii mooy li nga xam ne moom lañ indiloon ci wàllu julli. Waaye tamit am na yenn borom xam-xam yu ne man salla alay ci Yonent bi alayhi salaatu salaam, ñu ne moo ko wax, man salla alay maratan, képp koo xam ne julli nga ci man benn yoon, sallallahu alayhi ashra maratin, Yàlla julli ci yow 10 yoon. Wa man salla alayhi ashra maratin, ku julli ci man 10 yoon, sallallahu alayhi mi'a marat, Yàlla julli ci yow 100 yoon. Wa man salla alayhi mi'a maratin, ku julli ci man 100 yoon, sallallahu alayhi alfa maratin, Yàlla julli ci yow 1000 yoon. Wa man salla alayhi alfa maratin, ku julli ci man 1000 fois, maanaam 1000 yoon, xaramallahu jasadahu mina naar, Yàlla subhanahu wa taala xaraamal na sa yaram ci sawara. Wa thabatathu lahu bil xawli thabit fil xayaati dunya wa fil axira wa inda al masala. Yàlla subhanahu wa taala dina saxal say wax, loo wax ci àdduna mu sax, waaye tamit àllaaxira tamit loo fa wax mu sax. Waaye tamit boo demee ci fa ñuy la laajee, bis boo duggee si biir bàmmeel, bis boo duggee sa biir bàmmeel, war tasee Munkar ak Nakiir ci biir bàmmeel boobu ñu lay laaj, Yonent bi alayhi salaatu salaam, bu fekkente ne defoon nga ci man 1000 salaatu ci maanaam julli 1000 ci man, bu sa bis bu malaaka ñëwee Munkar ak Nakiir di la laaj, Yàlla subhanahu wa taala la jubal sa làmmiñ ba du ñu la laaj rek nga mën koo xam. Kon loolu tamit njëriñ la ci julli ci alayhi salaatu wasalaam. Wa daxalul janna, Yàlla subhanahu wa taala dina dugal àjjana. Wa jaat salawatuhu alayhi nuuran lahu yawmal xiyaama ala sirat. Yàlla subhanahu wa taala, julli yi nga doon def ci man suba yawmal xiyaama tamit Yàlla def lay def mu nekk leer. Masirata xamsi mi'atin aam, lu tolloog 500 at ci ay doxin. Yonent bi alayhi salaatu salaam, julli ya nga doon def muy 1000 julli yooyu, Yàlla subhanahu wa taala dina def leer goo xam ne diir bi noonu lay kon. Wa ataahu llahu bi kulli salaatin sallaha xasara fil janna. Yàlla subhanahu wa taala, bépp julli boo julli ci man rek, Yàlla subhanahu wa taala dina la ko defal benn pale ci àjjana. Qalla dalika aw kasura, moo xam benn julli nga def wala ba ñaari julli wala lu mu néew ak lu mu bari, julli daal nu mu toll rek, Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne suñu Borom subhanahu wa taala dina koy defal aussi tamit ay pale ci àjjana. Ñu def tamit nga xam ne fi ñu koy tëjee mooy Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne képp koo xam ne say mbir dafa jafe, képp koo xam ne ay jafe-jafe ci nga ne, Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na baril rek loo julli ci man. Boo bari loo julli ci man rek, Yàlla subhanahu wa taala dina faj sa soxla yooyu. Nga gis ne kon ndekete Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ngi ñuy jàngal loo xam ne dafay faj ay soxla, surtout jamono bi ñu toll nii, soxla yi bari nañ, yitte yi bari nañ, waaye Yonent bi alayhi salaatu wasalaam bari rek loo julli ci man. Saa yoo bare loo julli ci man rek, Yàlla subhanahu wa taala sa dana faj sa mbirum àdduna, waaye tamit dana faj sa mbirum laaxira tamit. Kon loolu mooy li bari na loo xam ne ñëw na ci lu bëree bëree bëri, waaye tey fii lañ ciy yem ak yéen ngir indil leen li nga xam ne moom lay njëriñu julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam di indi. Ñaan Yàlla subhanahu wa taala, yal na Yàlla dimbale ba ñu mën a def salaatu ala nabi comme ni ñu ko santaane, waaye tamit saa yu ñu ko jullee tamit, yal nañu ko nangu. Ñu fàttali leen salaatu ala nabi boobu nag soxlawul laab, soxlawul laab, soxlawul na déedéet. Boo laabee Defal salaatu ala nabi. Soo laabul, deful salaat, bokkul ci jaamu Yàlla nga xam ne dañ ciy chartal wala dañ ciy conditionné ànd ak laab. Kon loolu mooy li nga xam ne moom lañ indiloon seen waxtaanu diine. Ngeen àndoon ci ak seen mbokku imam Serigne Niass ak suñu technicien yi di Serigne Mohamed Sané ak Moustapha. Ñaan Yàlla subhanahu wa taala, Yàlla defal suñu mbir àdduna ak alaxira. Lii mooy li nga xam ne nii moom lañ leen indiloon. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.